Mbokk yi ak xarit yi, Bougane dafa ne day dem Bakel. Bi muy dem ci yoon wi, ñu arrêté ko. Ñu seetaan vidéo bi soog a ñëw leeral. Je vous en prie.
Jural ay mu ngi noonu, mu ngi noonu, yéen koy gis ci image yi. Bougane Gueye Dany, ñoom ñu ngi koy arrêté pour dugal ko ci oto bi, ndax ñu bañ mu dugg biir Bakel.
Ça devait pas se passer ainsi. Ça devait pas se passer.
Vraiment, c'est pas la peine d'utiliser la force. Faut pas le brutaliser. Non, non, grand, pousse.
Non, laissez-le passer, laissez-le passer.
Kii mooy Bougane, un homme politique, soi-disant homme politique, bu xamul naka lay def ngir nekk. Dafa am problème mu nekk, xamut mooy kan ak ci lan la ne. Bougane dafa xamul, loolu moo ko sonal. Et te nag Yàlla bu la dogalee, sunu borom dénk la tuuti teraanga, xamoo ñi lay gën a jege dañ ñu ci bari. Bu fekkee ne alal ji lañu xool, duñu la xamal, waaye dañ lay wax ne la ci li nga nekk noonu la, di la gën a puus. Bu boobaa nag, boo doon dof bu ndaw, da ngay mujj nag doon dof bu mag a mag a mag. Am réew dafa am njiit. Njiit gi moom la ñuy wax président de la République. Lu xew ci réew mi, moom la ñuy xaar wala ay ndawam. Bu fekkente ni moom ci jëmmi boppam defut li mu war a def, ay ndawam defuñu li ñu war a def, laa bu boobaa kat opposition daal di ñëw taxaw, daal ne gis nga lii nga xamante ni bii xew na te président ñëwut, ay ndawam ñëwuñu, daal di koy ñaawlu. Bu ko defee loolu léeg-léeg moo tax ñu lay wax ne la opposition dafa baax ci réew. Bu ko defee loolu, kàdduy ñooñu, opposition mën na ko yëkkati ba tax état def ay action. Loolu mooy li opposition di jariñ. Opposant tamit dina gis état dem def li muy def ba pare, mu daal day ñëw def li nga xam ne bii moom la war a def, parce que moom it dafa soxla askan wi. Loolu it opposition dana ko def. Waaye opposition ki nga xam dana day opposé wu, du ko defandoo ki nga xam ne mooy président. Ñu ne président mi ngi ci gox sàngam, nga ne da ngay dem ca gox sàngam, loolu mënul nekk. C'est parce que war na xam ni lu mu gàtt gàtt xel, war na xam ni fépp foo xam ne président dugg na ba pare sax, bu ñu ñëwoon tey cib saal, ñu ne président mi ngi ci biir, bu xasee ba dugg, amul keneen koo xam ne dafay dugg. Loolu la waroon a jàppee boppam ci wàllu politique. Mais Bougane dafa nekk nit koo xam ni dafa xamul. Non seulement xamul, mais defe ni dafa war a provoquer, jéem a nuru nuru lu Sonko pour nit ñi dégg ko. Maanaam moom, ni ma ko mën a waxee, maanaam dafa bëgg a doon takkandeeru Sonko. Maanaam loolu la bëgg a nekk. Bougane, buñ ko doon misaal tey, takkandeer la bëgg a doon. Maanaam moom amul gis-gisam, amul xalaatam. Maanaam dafa jàpp rek ne Sonko daan nañ ko tudd di tudd Macky Sall, donc bu ñu fexee moom ba ñuy tudd Sonko di ko tudd rek, am na ndam. Loolu la jàppe, mais dafa xamul nan lañ koy tuddee ak tamit ñaar yi naka la demee woon. Macky Sall dafa fay nekk pendant 12 ans, ñu jox ko yëf yi mu doxal, doxut, te nekkoon fi premier ministre, nekkoon fi lu ne. Sonko bi mu ñëwee, nekkul ni Macky Sall la attaqué, mais dafa attaqué système la attaqué. Pour Bougane comprendre un peu, système la Sonko attaqué woon, ne système bi moo am problème. Waaye ki ne ci bopp bi mooy kan ci jamono ji nga xamante ni bi moom la Sonko di ki mooy Macky Sall. Sonko bi muy njëkk di wax ak ñoom, ci xam-xam lay wax ak ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy ñi yoroon réew mi.
Déranger leen, sonal leen. Bés jot ñu dàq ko ci palaasu liggéeyukaayam. Biñ ko dàqee, askan wi yóbbu ko Assemblée nationale. Mu nekk Assemblée nationale di fa def liggéey bu am solo. Sénégalais yi naw ko ci loolu, ndax dañ koo déglu, dégg ko, xam ne li mu leen di wax wute na ak liñ doon dégg. Mu indi lu bees, doxalin bu bees. Ku mel noonu, boo ko bëggee roy, dangaa war a wuti xam-xam. Du alal mooy jonganteeg boroom xam-xam. Demal wuti ji xam-xam, jéemal wuti ji identité, jéemal a defar sa bopp. Ndem si Yàlla Sidy Lamine Niass, Yàlla na Yàlla dolli ay reeram leeram. Dafa ñuy faral di nettali benn histoire pour wane vivre ci ombre nit, parce que Yàlla dafa dogal magam di Ahmed, am na ay jamono moo ko gënoon a siiw. Rakki Ahmed lañ ko daan wax, daawuñu ko wax Sidi. Sidi nee na mu xam ni dafa war a créer propre moom, nekk moom boppam. Nee na ci la commencé nekk moom, nekk ci ay mbiri boppam, parce que boobu dañ doon wax rakki Ahmed. Mais Sidi dafa liggéey ba mujj gi, bu ñu gisee Ahmed dañ naan magi Sidi Lamine lañ koy xàmmee. Loolu mooy nga defar sa bopp ba nit ñi buñ la gisee dootuñu waxati diw, waaye yow la ñuy wax. Loolu la Sidi Lamine réussir. Te Bougane, dama jàpp ni jaar na ci Sidi Lamine te dégg na histoire Sidy Lamine Niass boobu, parce que Sidi waxtaan naa ku ne ci lu mel noonu, parce que kenn mujj gi kenn du wax ni rakki Ahmed Khalifa Niass, mais dañ naan bu ñu gisee Ahmed dañ naan magi Sidi Lamine la. Loolu mooy nga réussir benn mbir, jóge ci fii ngir créer sa propre identité. Loolu la Bougane munul, te loolu mooy li nga xamante ni gëm naa ni du ko réussir, parce que loolu pour nit réussir ko, il faut mu am xam-xam, il faut mu am xam-xam, parce que dafa am ñu fi nekkoon, mu nekk Karim Wade, mu nekk Khalifa Sall, mu nekk ñeneen. Sonko bi mu ñëwee, jéemul ñu gisee ko Khalifa, jéemul ñu gisee ko Karim, mais dafa créer propre identité am, nekk moom. Loolu c'est très important.